Ba ñuy nekk ndaw laa ko gisoon ca gént pël. Sa waajur woo ñëw ànd ak ñii ñu bari koy fàttaliku, ñëw gane ci suñu waajur wa. Bisab démb boobu moom lañ dekkil tey. Nuyu naa ñëpp. Monsieur le maire ñu ngi koy nuyu, Abdoulaye Wilane, ni ko Cheikh Babacar waxee. Babacar Thiam amul morom, mooy coordonnateur bu gàmmu gi. Gàmmu gi lépp moo ko coordonné, moo seeti maire, moo seeti ministre Aliou Sow, ñëpp ñoom ñoo ñaar, ñoom ñaar ñëpp lépp lu ñu waxoon ci gàmmu gi def nañ lépp, bàyyiwul kenn. Moo seeti préfet, lu ci war yëpp moo koy dox, moo Ismaïla. Kon maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Monsieur le maire, li nga wax dégg nañ ko. Ñu ngi sant Haji Ablaye Sow, jàpp na ci gàmmu gi lool. Ci yitteem ak woyofam sax dafa ma waxoon ne ma seetal ma sa bilaawu gàmmu gi lépp ñaataa koy def ma financé ko. Loolu la wax. Ma ne ko defal loo man rek, man sama gàmmu gi mënumaa wax ñaata laa ciy financé, ndax mën naa yewi gan ñi sax lu mat 3 millions. Gan ñi ñëw rek li ma leen yewi mën naa mat 3 millions. Kon waxuma la lay dem ca gàmmu ga, defal loo man rek, loo man gërëm naa ko, waaye def na cee defa def ba def ci lu kawe sama njort. Yàlla yàlla fay. Nuyu nag fédération yi maam xalifa yi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Lu ngeen fi gis mu ñu baax rek ñoom la. Dooree ci fédération bii nga xam ne tey ñoo dalal gàmmu gi, di fédération Ndukumaan yi fi nekk yépp jàpp nañ ci gàmmu gi. Baye Ibrahima Mbargane jiite leen, Baye Alaaji Wilaana ñan ca ànd ak ñépp, Ibu Si bàyyiwuñ kenn, ñoom ñëpp a takkaayu keroog biñ jàppee gàmmu gis ñu fi tey yëndaluñ fanaan nañu. Suñu coordonnateur bu amul morom bi am sax Babacar wax na ma lépp lu ñu fi indi wax na ko. Waaye yeneen fédération yépp tamit noonu lañ jàppee ci gàmmu gi, rawat na suñ mbokki kucce yi. Ni ñu ñëwee fii néew na xewuñ koy wuyu jee ngir yàlla ak cofeel ak mbaax. Fu ñu woote rek boo demee Kucce parce que kenn desu fa, ñaara fa des de, ku mënatut ak ku mënatut, ñaar yi rek a fa des. Te bu ñu ñëwee kat ñooy gàddu seen lépp, satala sax ñu la ko laaj. Li ma wax ci ñoom yóbbuwaal na suñ mbokki caameen yi, li ma wax ci ñoom yóbbuwaal na fédération Nioro bi, li ma wax ci ñoom yóbbuwaal na fédération Njombato bi, li ma wax ci ñoom yóbbuwaal na fédération Gambie bi, ànd ak seen ilimaan imam Top ak suñu njaatige Saye bu Jóob ak Souleymane Dramé, ñëpp kenn desu te ñoo amel seen bopp lépp. Yóbbuwaal ne fédération Bawal bi, yóbbuwaal ne fédération Signy bi, yóbbuwaal ne fédération mbooleem taalibe maam xalifa yi nekk ci biir réew mi ba ca bitim réew. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Maanaam nag jagleel cant bu amul àpp fédération Ndakaaru bi ma yàlla boole, di ay ndaw yu amul morom. Yàkkamti nañ ma joxoñ ba ñu dagg lu ma joxoñ, lu ma wax ñu def. Gàmmu gi mën naa wax ne lu matul une heure de temps yu teg tuuti mbaa lu ko manqué la ñu dajee, ñoom ñëpp dajale 4 millions yu teg, ne lii nag ci ñam rek la jëm. Yaakaar naa àjjuma ji rek taal nañ 47 mbana te ñam yu doy añ laa wax, waxuma la samedi ji, waxuma la reer ba, te lépp fédération bi. Yàlla nañu leen yàlla fayal. Su ma leen na jàkk rek sama xel day daj da xutbub yàlla ba waxoon maam xalifa sumarul amaha min al faydi shirbun xarqafiyun min bayni murdin wa shiibi. Kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm. Sant nag suñu ñaari bàyyi leer yi ñu dippee gàmmu gi, Baye Alaaji Sàmba Njaay, njabootam gi sanc Maamu Ndume kenn desu, seen yilimaan ji, seen muqaddam ya, seen mag ña, seen ndaw ya, lu ñu am def nañ ko indi ko ci gàmmu. Ñetti nag lañ jël. Ñoom nag maam xalifa dafa am fu mu yàgg jaar ak ñoom. Benn bis dafa ñëw sañ ci Maamun, dëkk bi dal lool.
Mu ne waaw Sàmba, lu xew ci dëkk bi? Mu ne ko ngas mi de mi ngi bëgg a jeexal suñ ndaw yi. Tey sax dafa am ku fi wàññeeku ba mam ca wanag wa ñi koy defar. Maam Xalifa ne wan leen ma ko. Ñi wan ko ko, mu jàng lam jàng, waaja tisool yi jug taxaw. Yaakaar naa sax mi ngi ci tànt bi, moo duggee la tudd, mi ngi dund ba tey. Kon walaa yunabbi'uka mithlu xabiir. Ba mu tisoolee mu ne jox leen ma ndox, ñu jox ko ndox, mu ñaan lam ñaan ne sotti leen ko ci teen bi. Ñu sotti ko ca, mu ne xawma beneen feebar de, waaye feebaru ngas dootu ray ci kenn fii ci sa ci moom. Man maa ko garanti, man maam Xalifa. Kooka mu ñaanaloon nag muy Modou Gueye, xaw ma deewoon na, xaw ma deew, waaye daal li ma leer, su fekkoon ne deewoon na, alaysa Allaahu bi qaadirin alaa an yuhyiyal mawtaa. Yàlla dekkil na nit, yonent Yàlla Muusaa te deewoon nañ, dekkil na ashaabul kahfi te deewoon nañ. Ah, su fekkee deewutoon moom, leer na ma naa ñu ne bu fa Xalifa demutoon moom dana dee, ndax dañ ko suul te kuñ suul ci biir te danga dee. Dégg ko la daal Seydi Hadji Harazim rek moo koy dal. Soo ko Seexu Tijaan joxee secret ba ne ko bul ko yëngal lu dul te suufu Madinatul Munawwara moo attan secret bi. Moo tax yi tur woo gis di ko kuy gis, tur woo gis di ko yëngal dana yàgg yëngu. Tur dafay am waxtu, tur day am jamono, tur day am maanaam day am maanaam waxtu, day am jamono, day am suuf. Moom mu dem ba yegg Hijaas, leer ga gànd ko, mu foog ne yegg na Madina, yëngal tur wa, tur wa yëngal ko. Lekkatut, naanatut, waxatut. Ñu ne ko lekkatut, naanatoo, waxatoo, dee nga. Ñi sang sang yëngatuwul, seede di jullee yëngatuwul, ñi suul, waaye 3 fan la am ci biir bàmmeelam door a dee. Seexu Tijaan nga Faas di jàkkaarloo xew-xew bi ne dafanu saaxibi wa huwa hayyun. Waaye Modou Gueye mii, wallaahi bu maam Xalifa demutoon keroog sañ ci maamu li dal Seydi Hadji Harazim moo koy dal. Loolu moo ma ci sikk. Maa ngi jagleel cant al Oustaz Babacar mi coordonnateur u gàmmu bi. Résultat yi nga dégg mu taxaw fi lim ko yépp, bëgg lu leer rek, ndax depuis ñu jël maanaam complexe bi dénk ko ko ba tey, dërëm bu fi mos a dugg mbaa mu génn bind na ko ci kay. Am xam-xam yomb na, mais maandoo jafe, te loolu la ko Yàlla defal. Lu fi mos a dugg xam na ko, bind na ko. Lu fi mos a génn xam na ko, bind na ko. Résultat yi yëpp mu jël ko jiiñ ma ko, moo ma ci jàppale. Lépp gannaaw Yàlla taxawaayam. Nit ku baax la. Moom daal mook Assane Diouf, ñoom ñaar ñoom laa xam ñuy ñaari borom xam-xam yoo xam ne ñàkk problème mooy seen problème, xamuñ problème. Ndax léeg-léeg nit day am xam-xam bëgg daraja, nit am xam-xam bëgg alal, nit am xam-xam du maandu, jël am xam-xam bëgg ko def marchandise di ko dundee. Waaye wallaahi danaa ko seetaloo Yàlla ne ñaari jikko yi nekkul ci Xasan, ñaari jikko yi nekkul ci Oustaz Babacar. Gannaaw seede yi, sant yi, gërëm yi, maa ngi sant njaboot ak Baye Aliou Ndaw ca Nguy. Mu doon góor ak Yàlla bu tedd goo xam ne ñetti soxla rek kay soxlaam: jukkeem bi, jàkkaam ji, jàtteem ji. Yu dul ñett yi Aliou amu ci soxla. Aliou foo bàyyee ko? Mu ne ci jàtt ji. Loo yore? Jukki bi. Foo jëm? Jàkka ji. Xalifaam bu tedd bi Baye Ibrahima Ndaw, Baye Ousmane Nguy, parce que kenn desu délégation lañ fi def, ñëw ànd ak teraanga joo xam ne kenn mënu ko lim. Yàlla ñu leen Yàlla fay. Moom tamit maam Xalifa Ñas war na ko biddiw bëccëg, ñëw na Nguy gii di waaraate, asamaan si xiin di dënn bañ foo ne dana taw. Baye Aliou ne ko xalifa yow lañu am te taw bi ndox mi dëppoowut ak sa yaram, ñëwal nga dugg ci néeg yi balaa Yàlla jee taw. Maam xalifa ne in lam taarifuni fa inna samaa arafani, fa inna samaa taarifuni, in lam taarifuni fa inna samaa taarifuni. Wallahi su fekkee yéen xamu leen ma, asamaan si maag moom ñoo bokk borom, xam na ma man maay xalifa. Asamaan say dënn, xalifa di waaraate di ñaan ba jeexal, départ fa ñëw fii Kaffrine ba dugg ci kër Werendaawu nekk soxnaam ba muy tàmbal tànkam ndeyjoor ba ak càmmooñ ba rek ci la taw ba sóob ki téye woon parasol bi sax tooy na, waaye xalifa benn pepp ndox dalu. Mu ne fa in lam taarifuni fa inna sama taarifu. Te loolu nguy gii la xewoon, mu ngi ci basamaat bi, def naa ko ci téere bi. Bi ci des nag, damay waxtaan ak yéen ci corona bi. Xam naa ni feebar boo xam ne am na ñuy ñaan mu jeex ndax la jël nañu, waaye am na ñoo xam ne ñi ngi ñaan bëgguñ mu jeex de, ndax liñ ci kaañ duñ ko wax. Moom daal feebar la boo xam ne ñaar la jur. Am na ñoo xam ne dafa leen a jural kaañu, am na ñoo xam ne dafa leen a jural gaañu. Ña mu jural gaañu nag buñ sañoon feebar bi jeex. Ñi mu jural kaañu ñoom ña ngay maanaam jël seeni sajaada tiim seeni kaañu ne waaye corona yàlla nga gudd fan, bëgguñ mu jeex. Waaye daal loo ca mën a dégg yarab Yàlla la boo xam ne dóoree na ko ndoor lu ëpp 7 milliards yi dund ci kaw suuf, di dund ci juróomi continent yi. Yar ba dóor ya saf lool te yàgg. Dóor nag bu yàggee te saf, kay dóor yi jéppi na ka muy dóor ngir ak bàkkaar yu bëree dëggate geeg caay-caay ga ak bokkaale gu rëy gi nekk ci kaw suuf. Moo tax ñun ñëpp far Yàlla jël yarab corona dóor ñu ko ñun ñëpp. Ba mu ñu ko dóoree booba yar jural nañu juróomi nattu. Yàlla wax naa leen ko nattu ci suratu Baqara. Yàlla dafa ne woon dinaa leen nattu ci juróomi yëf, waaye ba mu ko waxee ne fooguñu woon ne danañu nattoo ndoor ci juróomi yëf yi. Ba ca njëkk danaa leen nattu ci ragal, ñaareel ba danaa leen nattu ci xiif, ñetteel ba danaa leen nattu ci wàññeeku alal, ñeenteel ba danaa leen nattu ci wàññeeku bakkan, juróomeel danaa leen nattu ci wàññeeku meññant. Juróom yii la Yàlla wax danañu ko nattu ñun jullit ñi, waaye nag fooguñu woon danañu ko nattoo ndoor, waaye juróom yépp jël na ko sotti ñu ko ci corona bi. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa samaraati wa basiri sabirin. Juróom yépp dund nañ ko. Naka lañ dundee ragal? Corona mi ngi déclassé wu ci ragal, maanaam ragal bu day ni sëriñ bi mi ngi mujj ragal dajeeg taalibeem bi. Moo tax corona bi li ci dagg ci ay taalibe kenn xamul duñ toll. Waaye doom mi ngi ragal a dajeeg waajuram buñ bokkut fuñ dëkk. Mbokk mi ngi ragal a dajeeg mbokkam. Moo tax corona bi li ci yàqu ci ak mbokk kenn mënu ko wax. Waaye sax jëkkër a ngay daga ma ngay ragal dajeeg tabaarakallaahu soxnaam, rawatina bu fekkee soxnaam takkoo la. Takkoo yi ci yàqu kenn xamul ni mu toll ci corona bi. Ñi fi nekkoon di tiitaroo naan dama am moodu moodu, sama garab moodu moodu gi, ñi di tiitaroo sama garab tubaab yi, ña doon dawali tubaab ya ñoo mujj daw tubaab yi. Ña doon dawali seen moodu moodu ya mujj nañ da nga gis jàkk boo amee garab moodu moodu waa jàkk ja daw. Kon xaw fu am na, xaw fu boo xam ne yóbbu na jullit sañ a dajeeg moromam jullitam doonte baayam la, ne ko na yem ci asalaamaaleykum rek, mais du ma la jox loxo. Jabar ja wax ko jëkkër ja, mbokk ma wax ko mbokkam ma, taalibeem bi wax ko sëriñam bi, sëriñam bi wax ko taalibeem bi. Kenn ku nekk daan sa morom xem ci asalaamaaleykum, fàtte jàngatal ak yonent bi waxoon ne ñaari jullit duñ dajee def musaafaxa julli ci man yonent bi lu dul ba Yàlla jéggal na leen seen bàkkaar. Booba xadis ñu jël ko sànni ko fële. Waaye buñ kon ragal gi am na ci ñàkk a joxante loxo, waaye ragal gi dem na 7 milliards ci àdduna bi, parce que 5 milliards yépp tey kenn ku nekk takk gafaka, mooy masque yi rek. Te xam nga ne gafaka yii mala yañ ko doon takkal moo doon bañ ñi lekk gàncaxu jàmbur yi. Ma ne xanaa kon ñun dañuy lekk alali jàmbur yi, moo tax Yàlla fa ne takk leen seen gémmiñ yi fa laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu bihaa ilal hukkaam li taakulu fariiqan min amwaali naas. Moo tax ñu ne ŋàpp seen gémmiñ.
Jël làmmiñ yi di ko boyal ci maanaam deri gor ñi. Yàlla ne takk leen seen làmmiñ yi, laxab ko ba laxabaale seen gémmiñ yi, ndax ma am jàmm. 5 milliards presque xëy nañu takk ay gafaka ngir ragal. Kon ragal gi Yàlla waxoon ne bu yowmal xiyaamee, maanaam da nga gis nit kuy daw mbokkam, da nga gis jabar juy daw jëkkëram, da nga gis tamit kuy daw baayam. Dañoo foogoon ne àllaaxira la, waaye corona bi ne ah kay, ah corona bi tamit man la. Yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Dund nañ ko ci corona bi, dawante. Kon ragal moom kenn mënu ko weddi. Wal juu'i nag ñëpp a ko dund. Corona bi dafa mel ni patron yi la gën a yàpp. Lim fi rey ci ay patron ci biir réew mi, bitim réew, ci ay kilifa, kenn xamut nu ñu toll. Mooy ña am lu ñu lekk te corona. Moom mu ne leen waaw, yéen am ngeen lu ngeen lekk, mais da ngeen a corona. Tey xiif bi rey leen, dootu leen lekkati. Boo xasee corona fooy lekkee? Kon ñi am lu ñu lekk te corona mënatuñoo lekk ngir feebar. Ñi mën a lekk nag te corona wu amatuñ lu ñu lekk, rawatina biñ tëjee lu may tëj marché yi, tëj gaaru ceer yi, tëj aéroport yi, tëj maanaam restaurant yi, tëj mbooleem place yi defee manifestation yépp ñu tëj ko. Wallahi daa nga fekk safoor ci jamono jooja mi nga xam ne bokk na ci ñi dàq saraxe ci askan wi, mu téye permis taxaw ci trottoir bi di sarax, xiif ñëw na. Kon wal jooxe am na. Wa naqsi minal amwaali nag amul kenn kenn kuy yëngatu ci la nga yëngatu lu mën a doon, lu dul ba yëg nga ne sa chiffre d'affaires moom wàññeeku na. Borom entreprise yi yëg nañ ko, commerçant yi doon voyage ci Siin yëg nañ ko, ñi voyage wutoon ñi leen di jox ay bagages di leen ràng yëg nañ ko, ñi yëngatu ci luuma yi yëg nañ ko, baana baana yi yëg nañ ko, safoor yi yëg nañ ko, maçon yi yëg nañ ko, jàngalekatu alxuraan yi sax yëg nañ ko. Ña ko gën a yëg nag mooy suñ mbokk yi ak Oustaz Babacar doon lim léegi mu jàngale ci école yi arabe yi nekk ci dëkki kaw yi. Ñëw naa fi benn bi sax dajeeg ñoom, ñu ne ma sëñ bi ne foog nga wax ci lan. Ñu ne ma dañoo signé woon contrat ak parents d'élèves yi ci école yi, ne dañoo war a jàngale 8 weer jëm 9, bu paree ñu fay ñu 5000, ñu sonn na jàngale 3 weer, corona bi ñëw, gaa yi fayatuñ, te ñun fu mu ne nii jëloon nañ suñ bilan def ko ci ba pare, fu ñu jëm? Ma ne leen daal jàppee leen li leen dal sëy bu tas. Dañ laa da nga doon ñaani jabar, ñu ne la loo koy canee, nga ne soxna siide sama cofeel ci moom ak sama man-man mën naa ci 2 million. Yàlla dogal soxna bu leen a wéet, sëy ba tas. Su boobaa nag ku gore rek yàgg bu sëy ba xasee tas daal, 1 million rek nga sañ a joxe ci, waaye beneen ba yaa ko moom. Moom mooma tamit bu la gënee ne man daal comme sama marchandise dara wàññeeku ci, jëlal sa 2 millions yi. Ma ne leen bu ngeen gënee parents d'élèves yi, jéggal leen leen li ngeen defoon. Su ngeen leen gënu, ñoom ñu gën leen, nañ leen fay li ngeen jàngale wut sax, ne leen ñun ñoo leen gën. Te loolu nag Yàlla wax na ko: wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu ma faradtum, lu ca tegu illa an ya'funa aw ya'fuwa alladi bi yadihi uqdatu nikaahi, waaye wa an ta'fu aqrabu li taqwa wala tansaw fadla baynakum. Ñu ne ma kon nag xam ngeen ne kon foofu la fa sës nag, ki tànn ba jox la doomam mënutoo ko dabati, nga ne ko kon man lee jàngale wu ma ko, dañ ko bàyyi. Kon nag képp ku signé woon nit contrat, sonn na goo matal, corona bi ñëw, sëy boo tudd can nga la, sonn bu leen a xaraf, sëy ba tas. Kon boo ko gënee jox ko lépp, bu la gënee baal la lépp, jàmm na ñooy. Moo tax dama ne daara yi sax corona bi dugg na leen. Maanaam wàññeeku chiffre d'affaires bi, mala yi sax yëg nañ ko, njanaaw yi yëg nañ ko, yenti yenti suuf yi yëg nañ ko, kenn ku ci nekk la nga yëngu tamit yëg nga ko ca. Waaye mu ne wal anfusi, wal anfusi nag moom ñëpp ko gis. Feebar bii actuellement lim rayagum ci àdduna bi 3 millions yu teg la, 3 millions yu teg. Ndax saa yoo waxee lii la teg rek, boo noppee mën naa yokkuwaat, waaye 3 millions daal moom teg na yoo xam ne dee nañ ci corona bi. Kon wa naqs min al amwali wal anfusi.
Moom ñëpp ko gis. Wa samaraati nag moo ci gën a yéeme, mooy ñi Yàlla dogaloon ñuy baykat, bay bay ba foo nañoo ca nekk, corona bi ñëw fekk bay maa ngi ci àll ba, amul oto yu ko transporté, seen mbay ma yàqu na. Ñi bay ba pare indi ko dugal ko ci seeni dépôt yi, ñu tëj marché yaak lu ma ya, seen meññant ma yàqu na. Kon wa samaraati yëg nañ ko ca tool ya, wa samaraati yëg nañ ko ca meññant ya ca dépôt ya. Kon corona ngoo, Yàlla bu ñu Yàlla dóor a door yar boo xam ne dal na ci ragal, dal ci xiif, dal ci wàññeeku alal, dal ci wàññeeku bakkan, dal ci wàññeeku meññant mi nga xam ne yaa ngi ko doon yaakaar mu am lu la jural la. Waxatuma sax juróom yooyu, waaye juróomi ponki lislaam yépp corona bi dugg na ko. Dugg na baatu seede bi ci noddu. Toll nañ moment boo xam ne noddukat yëpp, borom jàkk yi dañ leen di wax ne noddu leen te tëj jàkka yi, bu kenn julli si. Nga tëj rek, noddu rek tëj. Te noddu dara lu dul wane màggaay ak kii woote, door a mën a wane màggaay ak la muy woote. Lii rek mooy noddu. Nga ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, te loolu amul benn jeexital. Mu mel ni rek horaire bu ñëw ci dëkk, duy essence ba mu fees, corne, ñu ne horaire ba ñëw na de, ñu ne ko mais bul jël benn client nag, na nga klaxonné rek te départ. Jàkka yëpp mujj nañ, bu waxtu wa jotoo ñi klaxonné, mais kenn du jël client. Bañ ko defee tëj jàkka yi, kaa yi gën a yokk. Fu ñu daan am benn am ñett, fu ñu daan am ñett am 30. Ñëpp yëg ne jàkka yi tëj daal tax na corona bi daal mi ngi gën di yëkkati. Ñu ne kon nag solution bi nañ tijji jàkka yi. Bañ tijjee jàkka yi nag la dugg julli. Julli Yàlla dafa ñu koo digal ci juróomi anam: ci waxtu, ci taxawee, ci laab, ci toroxlu, waaye ci mbooloo. Corona bi ñëw ne waaw waaw, man ngeen a julli waaye bu ngeen ko fi defee mbooloo de. Ñu ne ko bañ xañee mbooloo mi jàkka ji, kaay yokk na. Mu ne kon dem leen ngeen julli te yàq sàppe yi, bu leen defar sàppe yi mais yàq leen. Imaam joroon taxaw daan wax ne sawu sufuufakum fa inna taswiyata sufuufi min tamaami salaati, ni ko yonent bi doon jàngale ci hadiisu Tirmisi bi. Ilimaan jooju mooy taxaw ne yàq leen sàppe yi, sàppe su yàqu kay mënta passé, kenn ko ne sore sa morom meetar. Te gis nga tànk yi ñuy dox di wuti yiw, jéego fatt yër yër ci sàppe moo ci ëpp doole ci dox, ci lii tànk yi dox yépp. Moo ëpp doole seeti ku feebar, moo ëpp doole sàkku ji xam-xam, moo ëpp doole dem ci jihaad ja, moo ëpp doole, moo ëpp doole mbooleem luy tànk yi jéego di ko sàkku rek. Yonent bi nee na fatt yër yëru sàppe ci jàkk moo ko ëpp doole. Bi corona bi ñëwee nag, ñu ne yàq leen sàppe yi, na sàppe su ne ak moromam dox meetar. Foofa dootul jubati, dootul baaxati. Te yonent bi daan wax ne na sàppe yi jub te toccaloo, bu ngeen koy bàyyi rek seytaane dafa féewale seen xol yi, bu dëngee rek mu dëngale seen xol yi. Moo tax corona bi li ci yàqoo kenn mënu la ko wax. Kon dugg na julli ca sàppe sax, dugg na julli ci julleek mbooloo ma, waaye dugg na asaka. Nu mu ko duggee, kenn ku ne yëg na ne sa chiffre d'affaires wàññeeku na. Bëri na ko doon joxe daaw 20 million ci asaka, ren mën nga joxe asaka 5 million. Am na ku joxe woon daaw 2 million, ren dafa doon laaj asaka. Kon kenn ku ci nekk la doon joxe rek yëg nga ne wàññeeku na. Mën na laa wàññi ba matatul, mbaa mu wàññi la ba lim bi nga amoon amatuloo. Kon dugg na asaka. Waaye nag lim gën a dugg dëgg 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 mooy aj Màkka. Corona bi tax na ñu tëj masjidul haram. Ba daaw maanaam aj international amut. Ren ndax dana am sax wóoragu, tànnoon nañ quelque ay réew ci umra ji. Bi ma mujjee jokkaloo maanaam ca safara ba ambassadeur ba fële ca Màkka, dañ ne ma jotaguñ benn xibaar ci aj. Te ña nekk ca safara ba loolu lañ ma wax. Xamaguma nag fan yi lu ci xew. Kon dugg na aj. Waaye corona bi li muy bon bon ak a baax, li ñu corona jàngal, suñ ko tari woon ñun africain yi, fii la ñu doxee faw.
Moom suñ bopp. Fii la ñu doxee faw man suñ bopp. Feebar la bu feeñal suñ feebar yi. Feebar nag bu feeñalee sa feebar yi, nga dem faj ji. Feebar bi mu njëkk a feeñal mooy complexe bi nekk ci yéen, bàyyi ko. Li ngeen doon jiiñ tubaab bi dara amu ci. Foog ngeen ne tubaab yi ñoo fi ëpp xam-xam ca Amérique, ca France, ca fu nekk. Yàlla ne tus lañ xam. Roof naa leen benn virus, ñu ngi koy sonn lu ëpp un an te mënuñ ko trouver. Kon nag ki xam kenn rek la, muy Yàlla, aalimul ghaybi wa shahada. Waaye wane ne corona bi dafa ne yéen a ngi doon jiiñ tubaab yi ne ñu am lañ, ñu xoomal lañ, tubaab yi amul dara, liñ am yépp sotti nañ ko ci corona bi, dara mu mujj maanaam nii. Waaye wane ne feebar la bu wane suñ feebar yi ne suñ hôpitaux yi doyut. Fii ngay dox lu ëpp 100 kilomètre, jigéen buy matu rek dugg ci sareet, yoon wu bon, di ràññi ràññi ba yegg, balaa yegg dee. Kon ni ko hôpitaux yi doyut. Ñaareel bi, jumtukaay yañ am pour war caa fajee doyut. Da nga gis dëkk boo xam ne lu ëpp 2000 nit ña ca yeewu, benn néegam ñax lañ wax ne mooy case de santé ba. Boo fa demoon, alcool sax doo ko fekk wala waxuma aspirine. Kon wane ne ne daal suñ hôpital yi ñoo gën a feebar suñ malade yi. Wane ne ne suñ médecin yi buñ xereñee tamit seen jumtukaay ya doyut. Comme nag jamonoy corona bi, ku am rendez-vous France mënoo dem ak loo nekk nekk kilifa. Li muy tekki mooy fi ñu am nañ ko defar bañ mën fee nekk, fi ñu am nañ ko defar bañ mën fee faj. Te loolu buñ ko réussir woon rek, maanaam Afrique jaaree fi dox dem dem ca kanam. Gis nga ko, waaye gis nga ko, feebar bi kon feebar la boole feebar yooyu yépp. Te gis nga Yàlla ku xereñ la, du dëj njabootam fenn te dëjëlu ko fa lu ko mën a dundal. Kooka kay mooy góorgóorlu ba man koo maanaam utiliser mbaa mu yaafus ba dem di ko jëggaani rek. Mais amul kenn ku Yàlla dëj lu dul fam la dëj, dëjël la fa du la mën a dundal. Alquran la ko wax de. Moo xam fa ngeen nekk dëkk la, lu mu ruqi ruqi, Yàlla def na ca suuf sa xéewal yoo xam ne bu ngeen ko exploité du ngeen ñàkk dara. Moo xam département la, moo xam région la, moo xam réew la, moo xam fu mën a nekk. Moo tax Yàlla ne xalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andaadan dalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, mu ca tegu fi arbaati ayamin sawaan lissaa'ilina. Xoolal diir bi Yàlla def suuf rek, ci ngay xamee ne xéewal yépp suuf a ko ëmb. Adduna bi 6 fan la ko Yàlla bind, 4 fan yépp ci suuf la ko def. Ñaar yu njëkk ya ci suuf rek, dafa bind suuf rek pour suuf mën a ne. Yeneen ñaar ya, li suuf war a ëmb ci ay xéewal, nit mën koo jariñoo ba du wuti dara, Yàlla defal ko ko ci 2 fan. Moo tax suuf de mooy solution bi. Bu ñu delluwaatee ci mbay mi, tabaarakallaahu, luñ soxla yépp ñi di ko bay, dootuñu soxlaati kenn dara. Li dal suñ mbokk Iran yi bañ leen embargo, foofu lañ jaaree ci problème boobu, mën a trouver solution yoo xam ne tey buñ leen doon embargo 100 at tamit soxla duñ kenn dara. Kon corona bi, ñun africains yi waroon nañ ci tirer leçon yoo xam ne suñ ko jàngee dund ko, fi la ñuy jaaree naat ba faw. Ndax problème sànq tant que amul solution du am. Ci sunu guerre mondiale bi avant muy am, adduna bi bu doon dox da doon dox doxab kàkkataar. Waaye bi guerre mondiale bi ñëwee, adduna bi yépp am problème. Wallahi boobaak léegi matul 100 at, mais li ci adduna bi dox moo ëpp 100 000 yoon lam doxoon la jiitoon guerre mondiale. Problème bi amoon ci la jëlee solution yi, kenn ku nekk seet fa muy jaar. Waaye problème corona bi, ñun africains yi ñoo ci waroon a gën a gañe, loo xam ne tey fi la ñu jaaree gannaaw biñ moomee suñ bopp, ñi man suñ bopp. Billaahi, soo moomee sa bopp te mënoo sa bopp, doo dañ mukk di surgaab ki la moom. Ku la gàddul njël yor la. Arab yi ñoo fi dàq wax, xam nga li ñuy wax, dañuy man malaka quutaka malaka quwwataka. Loolu arab rek ko mën a wax. Ñu ne ku moom sa dund moom sa kàttan. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul tënk ko ne ku la manal sañal la, ku la sañal nag lànk la, maanaam sant la loo mënta bañ, te la nga mënta bañ mën naa am du arrangé diine, du arrangé ngor. Moo tax kon nañu jaaree ci lii fexe ba man suñ bopp gannaaw biñ moomee suñ bopp. Waaye kat boo fi nekkoon ak surga, sa baay xëy ber la, amoo njël, Wallaahi néeg yam la génnee woon jarul tëj, léegi nga dellu si waat. Waa jële ba ko doom ba ko baay ja beree muy tiitaru 2 fan ñett muy togg wan ne am naa njël bay weer way dee man ta taxala ci dara mu taxaw ci pénc ma ne dëkk yëpp dëkk bi moo ci gën a bon. Ku fi sa bàyyi ber sax mënoo sa bopp kenn du leen jubale. Dana ko jubale. Nañ ci bàyyi xel. Corona bi mën nañ cee jàngee lu rëy. Président ñu ngi koy félicité ci li mu wax ne bëgg naa utal ndaw yi liggéey. Loolu de yàkkamti nañ ko. Te ku yorey ndaw boo leen utalul liggéey ñoom ñu utal la liggéey. Maa la ko wax. Ku yor njaboot ku ne utaloo leen liggéey danañ dugg ci giraawaale boo xam ne dana la doy liggéey. Moo tax kon loolu yàkkamti nañ ko ba suñ ndaw yii mën a xëy am ci luñ jàpp. Te billaahi ndaw yi ku leen jàppale jàppale nga réew mi. 75% lañ. 75% nag yi lu cay des ci 75% yi mooy 25%. 25 yooyu noonu ñii yaay lañ, ñii maam lañ, ñii soxna lañ, ñii nangam lañ. Su boobaa nag 75 yooyu bu ñu xenoo 25 yi day yomb, mais suñu sàgganee ba 25 yi bëgg xenu 75 yi rek problème am. Moo tax kon ku dimbalee xale dimbale nga baayam, dimbale waale nga yaayam, dimbale waale nga maamam, dimbale waale nga nijaayam, dimbale waale nga bàyyi taxam. Ndax xale mooy koo xam ne lépp ci ñii mi ngi aju ci moom. Waaye ku négligé xale négligé nga baayam, négligé yaayam, négligé soxnaam, négligé ay doomam, négligé mbooleem loo xam ne moo entouré xale. Moo tax kon utal ndaw yi liggéey de yàkkamti nañ ko. Waaye maa ngi koy ñaan moom président ci dëkk bi, mi ngi ci dëkk bi. Liggéey bi mu bëgg a wutal ndaw yi mu ci fàtte ñeent, ñeent yi damaa bëgg ngeen bàyyi leen xel. Maa ngi ñaan président bul fàtte ci sa liggéey bii nga bëgg wutal ndaw yi bu ci fàtte baykat yi sonn nañ. Dimbale ci baykat yi. Te baykat yi ku leen dimbale dimbale nga Sénégalais yépp. Baykat yi ku leen dimbale dimbale nga Sénégal. Baykat yi moo ñi nekk ci naaj bi ñoo teree nekk ku nekk ci ker gi. Ku nekk ci ker gi rek na nga yëg ne sa ker boobu nga nekk baykat yi nekk ca naaj bi ñoo la fa bàyyi. Ñi ngi koy xamal ne ko baykat yi billaahi nit ñu xereñ lañ, parce que boo bëggee financer ko amul formation sa financement ba du baax, du tegu fenn. Mais baykat yi heureusement am nañ formation. Formation bi ñu am man dafa maa yéem. Lu baykat tuuti tuuti boo ko laajoon lam lay njëkk a xamal mooy gàncax gi ma bëgg a bay ban suufa ko nangu. Koo ca dem mu ne la fii buñ fi bayee ren gerte du baax, dugub rek la nangu. Nga ne ko ñaata at nga am? Mu ne 15 at. An sa diplôme? Mu ne mooy sox sox ba. Ñaareel bi, Yàlla may na leen xereñ gannaaw bi ñu xamee fi ñu war a bay ak lañ fay war a bay, am nañ xereñee jiwu, jiwu woo xam ne qualité lay doon, ne jiwu bi mooy baax. Moo tax koo ci gis bu bayee mooy tànnal boppam ne gerte sàngam ma jëlee ko sama tool sàngam denc leen ko moom mat jiwu, te amul benn diplôme. Bu jëlee jiwu ba xolli ko ba mel na mu war a mel, moo jël puudar ba jàngiwul ko fenn, moo koy fexe ba puudar ko puudar boo xam ne du yàqu ak lu mu fa yàgg-yàgg. Bu demee nag ba Yàlla ji taw mu am xereñ ak ñor bu day ni taw bii dugub rek la mën a ji, ku ci ji gerte yàqule. Ñu xool mu taw ñu ne taw bii ku ci ñàkk ji gerte ni mu tooyee doo am nawet, te jànguñ ko fenn. La ma gën a yéem nag buñ demee bay ji nañuy réglé basin ba, maanaam doose ko ba nga xam ne fenn fu ci nekk lii la war a sax ak ni ñuy tracé ba tracé yi jub te amul benn décamètre, tracé yi jub lool, rafet lool. Loolu xam-xam la. Bu ñu demee ba nga xam ne sax na lu ci laaj wàññi ñoo koy wàññil seen bopp. Bu demee ba am ñax, ñax maag dugub ji ni ñu nuróoyee, ñu fexe ba teqale ñax meeg dugub ji te duñ yàq dugub. Loolu xam-xam la. Ñi nekk te di ko teete ba mu ñor, di ko teete ba mu màgg, ñi mën koo góob, mën koo bojji, ba ñuy dem di ji de Mbaam lañ jëloon sëf ca seen jiw wa, waaye bañ amee am nañ résultat boo xam ne jëlee nañ fa ay mbaam yu mbaam yi xàttanatut. Loolu xam-xam la. Boole ko benn jamono nga mën a ji gàncax yu wuutee yépp nga am ci résultat. Am gàncax nga ji gerte, ji mboq, ji dugub, ji bësi, ji xaal, ji kaani, ji maanaam jaxatu, xeet yooyu yépp nga ji ko di ko saytu ci benn jamono, lépp nga am ci najaax. Ki man lii tàggatu na, xereñe na. Kon président, sa financement yi bu ci fàtte baykat yi. Te gis nga baykat yi ni ñu mënee créer emploi, emploi yi créer kenn mënu ko. Baykat ngay fekk këram, kenn ku ne boo xëyee def dara. Ñoo mën a fekk xale bu am 8 at, ñu ne ko dama lay jël. Yow loo man? Mu ne 8 at, kaay omat. Yow loo man? Mu ne 15 at, téyel machine. Yow loo am? 8 at, ñu ne ko yaay sang fas wi. Yow loo am? Ñu ne ko man màgget laa, mënatuma, ñu ne ko yaay togg laax bi. Ana soxna si? Ñu ne ko yaay enu ndoxum raxasu mi indi ca tool yi. Ñëpp a xëy, ku xëy def dara. Loolu baykat rek ko man. Liñ mën a créer ci emploi amul kenn ku ko man. Surga yi ñemee jël amul kenn ku ko ñemee jël. Kon ku dimbale baykat, dimbale nga xeet bu bëree bëri ci gannaaw. Dimbale baykat yi, dëkk yépp am courant, nécessité la, mënuñ koo ñàkk. Na dëkk yépp am yoon, dimbale leen dëkk yépp am ay hôpitaux yuñ mën a fajoo. Kuy dund da nga feebar, ku feebar da ngaa war a faju. Waaye ku bëgg a faju dox ay kilomètres door a dem seet dañ la jël ak door a jël, loolu mën ta doxal réew. Kon président, gannaaw boo dimbalee baykat yi, ñaareel bi maa ngi lay ñaan, waaye dimbalee lawbe yi. Lawbe yi ñoo jàmbaar. Lawbe yi ñoo am xam-xam ak xereñ ak mën a fekk garab ni mu taxawee ponkalaay ba, ñu ne ko dama lay daane de. Garab bi ne ko loo yore? Mu ne ko maa ngi yore pàcc sémmañ. Mu ne ko dara nga ma mën a lut, xanaa nga jaaree ma sama mbokk rek. Man sama mbokk rek ko mën a lor, mais jàmbur lu ma dara. Lawbe ba am ak xereñ ba yett njuur, jël pàcc sémmañ wa dugal ko ca, tiim garab gi di dóor, di gor, di gor ba garab ga daanu te daanuwut ci kaw. Loolu xam-xam la. Garab ga daanu, ñu foree fa la xam-xam yem, mu tiim ko yett aliwa, xam-xam juddu. Mu bàyyee ko fa yett portu, bâtiment taxaw. Mu yett gaal, kii tukki jëm ci géej gi di nappi jën, tax liggéeyam taxaw. Mu yett ay banc, ki sonn mën a toog. Mu yett lal, ki bëgg a tëdd tëdd. Mu yett ay armoire, nga jël sa yére denc ko ca. Grâce lawbe yi, nañ leen dimbali. Lawbe yi jàmbaar lañ, te nag ñépp a leen xeeb. Foo dem ne dama bëgg jabar, lan nga may law? Mun ma la may jabar. Te lawbe yépp, yonentu Yàlla Noox mooy seen maam. Ku leen gën maam? An isna'il fulka bi a'yunina wa wahyina, mu yonentu Yàlla Noox. Ñetteel bi, président, sa financement yi bu ci fàtte tëgg yi. Tëgg yi ñoo jàmbaar. Lan mooy tëgg? Ki mën a fekk weñ gu ñuul, ngay tàngal di dóor, tàngal di dóor ba ileer juddu, góor dem bay. Ngay tàngal di dóor ba jaaxaay juddu, joor joor dem bay. Ngay tàngal di dóor ba machine am ji taxaw, machine am maanaam bi ñuy xottee taxaw, machine bi ñuy soqee taxaw, machine bi ñuy bojjee taxaw, machine bi ñuy segalee taxaw, machine bi nga xam ne mooy maanaam segal diw gi ak yi xolli gerte yi ak maanaam di ko dege yépp, tëgg yi defar nañ ci machine. Grâce tëgg yi amuñ morom. Bu leen fàtte sa financement yi. Ñaataay liggéey ci lu tëgg yi liggéey ci diggante jaaxaay, ci diggante maanaam sox-sox bi, maanaam ci diggante machine ji bi, machine xott bi, machine segal bi, machine bojj bi, machine maanaam wal bi, machine maanaam nangam, yooyu yépp te tëgg yee ko def. Mbooleem machine bu tubaab defar rek, tëgg defar na machine bu mel ni moom. Ñun ñoo complexe naan machine tubaab yee gën suñu machine tëgg yi. Déedéet, dañoo gëmul suñu bopp rek. Waaye bu ñu xeebee tëgg yi, te comme ni kat suñu askan wi dañoo xeeb tëgg yi de. Koo dem na tëgg damaa bëgg jabar, ñu toppal fi tëgg kenn du ko may jabar. Te yonentu Yàlla Daawuda mooy seen maam, wa alannaa lahul hadiida. Waaye ñetteel bi, président, sa financement yi bu ci fàtte wuude yi. Wuude yi ñoo jàmbaar. Ñoo mën a fekk, maanaam ñoo mën a fekk gàtt bi, der bi taqaloog yàpp wi, Ñi am xereñeeg man koo fees, fees yombul de. Bëri na ñu may déglu ñoo xam ne tabaski ku jot ñu tagg seen bopp, tabaski ku jot ñu am góob, ñi fexe ba fees der bi mu teqale ko yàpp woo ñu teg jàllar bi ko wulli ko defar dàll ngay doxi soxla, ñi defar saak nga dugal ci say bagage, ñi defar kalpe nga denc sa xaalis, ñi defar ceinture nga takk sa tubéy ji ngir mën a dem liggéey. Lii lépp wuudee ko defar. Yonentu Yàlla Isaa mooy seen maam, kenn gënu leen. Ñeenti ñii nag fee ñu ngi leen di xeeb ci askan wi rek, askan du dem. Te askan wi ñeenti ñii gën fee nekk jàmbaar lañ gën a xeeb: baykat yi, tëgg yi, wuude yi, lawbe yi, te kenn mënul leen. Liñ fi def bu ko ñëpp defoon réew mi avancé na, maa la ko wax. Waaye kuñ fonk mooy ku yore discours di kàcc rek, lu ko neex wax. Boo waxee mu ne lii laa xam, andi xam-xam bu dul jeex, mën nga defar sax puso, waxuma la àll. Moo tax boo gisee Amérique avancé, réew la moo xam ne la fay dox mooy waaw yow loo man. Amérique seen yoon loo man rek nga ne bâtiment, ñu ne la sànc baa ngi. Loo man nga ne dawal, ñu ne la oto baa ngi. Loo man nga ne problème mu médecine, ñu ne malade yaa ngi. Réew la moo xam ne loo man moo fay dox. Moo tax réew la moo xam ne ku xëy yaa ngi ci dara la nga man, ñi bàyyi la ko. Loo mën ñi laaj la loo bëgg a man, nga ne nangam, ñu tàggat la ca. Loolu mooy réewu Amérique. Nga dem France, seen yoon dañ lay laaj waaw yow loo xam, nga indi sa CV boo xam ne duufal ko ba mu gën laa duuf. Da nga fekk ku duufal CV ba mu gën koo duuf. Fii laa jaar école nangam, jëlee fa diplôme nangam, nangam ak nangam, ci maanaam coow la bëri, te boo ko laajoon puso mënu ko defar. Mooy loo xam rek ñoom moo fay dox. Nga ñëw Sénégal, ñu ne la waaye yow koo xam, nga ne ministre bi sama nijaay la, moo boole yow. Kañ lañuy dem? Kañ lañuy dem? Koo xam rek fii, ku fi xamul dara sa dara du lu jënd. Koo xam rek moo fi dox. Moo tax da nga fi gis ni jël benn waa jox ko poste boo xam ne mën naa am sax amul bac, amul sax certificat. Ñu am licence, am doctorat, mu leen di liggéeyloo, ñi daw ci gannaawam. Lu ko mu jox poste ba koo xam. Ñi nga xam ne ñoo doon loo man yépp ña ngi ca gannaawam. Moo tax yéen baykat yi, dama leen di jox benn conseil bu gàtt. Yàlla daf leen a jox xam-xam ak loo man. Yéen loo man ngeen am, doyloo leen ko. Ku mën a xam suuf su nangu gàncax, mën a ji gàncax di ko teete ba mu xëy joxe résultat, am nga xam-xam. Waaye nag bu ngeen demee ba jaxasoo borom loo xam rek, da ngeen torox. Baykat yi ba ñuy doyloo loo man, doyloo seen mbay mi, amuñu benn jafe-jafe. Bañ fi commencé rek lëg ko yow loo xam, mu ñëw ne la waaw yow loo doon bay, nga ne man 30 hectares, mu ne ëpp na, kaay ma dugal la ci banque yi, dem leb loola, naa la jox qualité jiwu boo xam ne loo ji nangam da nga ci am lii, ma leb la lii ci banque yi, leb lii ci maanaam ci engrais bi. Bu nooree nga daw génn ci kër daw rek, da ngaa daje borom loo xam. Yow loo man nga dem bàyyi ko fi dem daje borom loo xam, mu nax la. Mi ngi mel ni waaja doon defar lu mbaar rek. Man de ku ma defaral mbaaram 4 mètre rek laa bëgg. Mu dajeeg benn jàngkat tubaab, kooku dem wuti benn ponkalam décamètre, commencé natt, commencé jël suuf si di seet fan la air bi féetewoo, ngelaw li, commencé jël lëngër, maanaam di lëngër. Waa ji ne ko mbaar rek laa la sant. Mu ne ko waaw, su ma ko compliqué du mën lekk xaalisam bi, foog ma wan ko ne ko lii lu jafe la pour mën cee lekk. Waaye yéen baykat yi tamit, bu ngeen fi bàyyee li ngeen xam dem jaxasoo ñu mel noonu rek, ñi yàqal leen. Ku banque looy wuti banque? Banque kay ku banque moo ko tax a jóg. Waaye koo xamante ni yow xat mi yëpp wenn yoon ngay fayal, boo demee banque mbaa boo fayee ko, boo ko fayee foo jëm? Yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon nag Yàlla Yàlla jàppale ñu. Mënumaa tëj te waxuma ci góor jigéen ñi. Ki gën a ñàkk personnalité, bu ñu la laajee waaw ko ak ki gën a ñàkk personnalité ci askan wi rek mooy góor jigéen. Lu tax ñàkk personnalité pire mooy ku duhul dara. Li xale yi góor yi wax jamono jii, seen langage bu bees, yow duhoo dara. Billaay, góor jigéen rek lañu war a wax ne ko duhoo dara. Lu tax? Mooy ki baxee koo fi mu nekkoon te heggagut fi mu jëm. Kon comme lu mu doon, yow baxee koo nga ci góor te heggagoo ci jigéen.
Moo tax sax mënuñ laa wax góor, mënuñ laa wax jigéen, lu ñu wax góor jigéen. Ñaari tur foo ko dégg baaxut. Boo ko bëggee dégg dëgg, xam nga ni melaw ñii seen ci weer ba ñu suba la ñuy woor. Benn waaye taxaw fa ne weer waa nga nee, gaa yi ne kon foog ñu naafi la ba ci kanam ne banee na nga nele, banee na nga nele nag mooy góor jigéen nga. Te maanaam weer wam doonoon dekkoon góor yàq na ko, te maanaam weer bi duwul ko dara. Lii rek mooy góor jigéen. Di phénomène boo xam ne amul lenn, amul benn mala mbaa njanaaw bu Yàlla bind lu ba seexlu ma ko. Golo yi amul góor jigéen, golo góor jigéen amul, ganaar yi amu ci, tan yi sax amu ci. Ñaari mala rek moo am góor jigéen, mooy mbaam sëf, mbaam xuux. Jeex na. Amul benn mala ci kaw suuf lu ñaari mala. Demal seeti Jaamiul Ahkaam, boo demee danga ko ci fekk ni ñaari mala yi rek ngay fekk ni góor jigéen, mbaam xuux, mbaam sëf. Jeex na. Moo tax mbaam xuux fu mu dajee rek nga gis bu góor ba tëb góor ga. Ay mbaam sëf fu mu dajee rek góor ga sëf góor ga. Ci ñaar yi rek mooy fekk, jeex na. Kon mala yi sax seexlu nañ ko. Moom nag li fi yonent Yàlla Noox nekk yëpp mosta am, Aadama mosta am, Siisa mosta am, Huud mosta am, Saalihu mosta am. Ci jamono yonent Yàlla Luut ci la phénomène góor jigéen njëkk xewee. Boo demee ci téere yi dañuy wax ne seen góor jigéen ñëpp 4000 lañ. Gisaat naa ci beneen téere mu ne seen góor jigéen ñëpp 400,000 lañ. Waaye gis nga loola ba mu xewee nu Yàlla def ngir jéppi leen. Ibrahima xëy rek, malaaka yi def délégation ñëw ne ko: "Ah, dañu doon bégal da nga am doom, waaye nag ñu ngay dem sa doom yu mbokk ma, ñoom lañ war a dem alagi leen." Ibrahima ne leen: "Waaw, ndax ngeen di alagi dëkk boo xam ne 50 ñu gëm Yàlla nga fa?" Ñu ne ko matu ko. Ñu ne ko kon 40 nga fa. Mu ne kon 40 nga fa. Ñu ne ko matu ko. Mu ne ñu ne ko matu ko. Ñu ne ko 30 nga fa. Mu ne matu ko. Mu ne kon 20 nga fa. Ñu ne ko matu ko. Mu ne kon 10 mbaa 5, raawi bi dafa am sikk, dafa ne ko 10 mbaa 5 boog ma nga fa. Ñu ne ko, mu ne ñu ne ko matu ko. Mu ne waaw, dëkk bu toll noonu, juróomi dëkk, 10 ñu gëm Yàlla mbaa 5 amu fa, booba dëkk yiw amu fa. Ñu ne ko ñan mu ne waaw, kon nag fu ngeen jëm? Ñu ne ko, mu ne ko mais Luuta nga fa nag. Luut moom gëm na Yàlla, inna fiihaa Luutan. Ñu nuñ ko wax, qaala nahnu a'lamu biman fiihaa lanunajjiyannahu wa ahlahu. Luut danañ ko musal moom ak doomam ya. Ba ñu demee ñëw dajeeg doomi Luut ya, ne leen: "Góor gu fi mën a ganale gan?" Ñu ne ko suñ baay rek, yóbbu ko ci seen baay. Seen baay xool leen, fekk na ki jiite woon lu bi góor jigéen ña soxna si góor gi la, soxnaam yonantu bi, di soxnaam yonantu Yàlla Luut. Jege ku bon, maanaam jege ku baax te bon ak a yàq. Mu ne leen: "Su ngeen gisee ma taal safara bëccëg rek, sama borom kër am na ay góor, am na ay góor, ñëw leen ngeen sëy ak ñoom. Su ngeen gisee ma taal saxaar gu bëccëg, ñëw leen. Su ngeen gisee ma taal safara guddi, ñëw leen. Lii mooy signe yi tekki ne sama borom kër am na gan." Ñi gis rek mu taal maanaam saxaru bëccëg, gaa ya daw ñëw. Mu ne leen: "Waay waay, bu leen ma gàccal ci sama gan yi. Haawulaa'i banaati hunna atharu lakum. Ñëw leen ma may leen sama doom yu jigéen yi." Ñu ne doom yu jigéen yi booba ci sariya am dagan na yéeféer takk maanaam ab jullit. Ñii ne lim namu ci haawulaa'i banaati mooy xeetam wi rek, ndax yonent bu ne yaay bàyyi xeet wa, jigéen ñëpp say doom lañ. Ñu ne ko ñun soxlawuñ jigéen, mais góor lañ bëgg. Ah, foofa rek la ko Jibril ne ko ma gis la. Mu ñëw, mu ne ko li ñuy ñëw ci yow ngay nit moo tax ñu sol jëmmi nit, waaye ñun ay malaaka lañ, ña ñoo ñëw ngir alak sa góor jigéen ñi. Premier alkane gañ leen njëkk a def nag mooy gumbal leen. Tey ñoom ñëpp nekk ay silmaxa. Ci la Jibril jël dara ci suuf rek def ko rek sànni ko, góor jigéen ña fa nekkoon ñëpp silmaxa. Jàng ngeen ko ci Alquran: wa raawaduuhu an dayfihi fatamasna a'yunahum. Jàng ngeen ko ci suuratu Qamar. Kon premier mbugalu góor jigéen mooy Yàlla gumbal la, silmaxal la. Du ma wax sax silmaxa, silmaxa mooy ki bu bëtam yi muuru waaye xolam baa ngay gis. Gumba piir nag mooy koo xam ne bët yaa xol ba yépp muuru na. Premier mbugal gi Yàlla lay teg góor jigéen mooy gumbal. Moom la def nitu yoon nga Luut ya.
Yaa sa ñoñ ñi, ñi la gëm, li coow lay bëri bëri, ñaar doomu jigéen rek la xam ñoo ko gëm kese, kenn gëmu ko ku dul ñoom ñaar. Famaa wajadnaa fiihaa gayra baytin minal muslimiin kese. Mu ne ko bul fi fanaan, rendez-vous bi sa borom joxe pour alal leen suba la. Li lay xamal ne góor jigéen neexut a dëkk ak ku dëkk ak ñoom ñi xatal la. Luut ne ko tee ngeen leen mbugal tey. Mu ne ko waaye suba kay yàggul na, inna maw'idakum subhu. Mu ne ko waaye tey moo nekk tey. Mu ne ko alaysa subhu bi qariib, Alquran la ko wax. Suba laa leen war a mbugal. Mu ne ko na nekk tey bokk. Mu ne ko waaye tey suba benn lañ, bàyyi ba suba rek, mais guddi gi daal moom bu fi kenn fanaan. Yonent Yàlla Luut départ, soxna sa topp ko, te moo jiite lobby bi, te dañ nekkoon nag wala yaltafit minkum ahad. Waaye moom ba mu gestoo rek fa la ko Yàlla yónnee message su xeer, mu ñëw maasale ko, foofa la dee, kenn gisul bàmmeelam ba tey. Ñu dem ba génn juróomi dëkk yi dëkkoon, Sudum ak Suuxar, dëkk yu mel noona, ñu ngi ci maanaam ci diggante Saam ak Madina la nekk. Ci la Jibril ñëw rek di xërti juróomi dëkk yi ba seen asamaan, maanaam seen ganaar ya buñ sabee waa asamaan dégg ko rek mu dipparti ko, la féetee woon suuf féetee kaw. Falammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyahaa saafilahaa. Loolu Yàlla mosu koo mbugalee wenn xeet. Dañoo dipparti bindal Yàlla bi, Yàlla dipparti seen mbugal. Moo tax foo jàngee ci Alquran wal mutafika rek ñun lañ ca nam moo ñun dipparti ña yëkkati suuf ba mu tolloo parce que asamaan ñu dëpp leen. Seen mbiram góor jigéen moom jeex fi carrément, amatul. Ibrahima dem na jeex, Ibrahima génn àdduna baaxul ko fi ndax jeex na. Yonentu Yàlla Moussa ñëw na, amut. Yonentu Yàlla tabaarakallaahu Suaybu amut. Yonentu Yàlla Suleymaan ak Daawuda amut. Yonentu Yàlla Isa amut. Yonentu Yàlla Muhammad sax ci dundam jàngale na phénomène ne dana ñëw, waaye moom musta am kaawu góor jigéen gum àtte. Ci jamono Aboubacar la premier cas gii ñuy wax naan tey am na nangami cas, premier cas mi ngi njëkk a xew ci Aboubacar ci góor jigéen, ci bu ñuy wax Fajaatu. Aboubacar ñu ne ko jàpp nañ góor jigéen, ñu ngi sëy ak moromam. Mu ne yonent bi waxoon na ko ba muy dem ak nee na man wajadtumuhu ya'malu amala qawmi Luut faqtulul faa'ila wal maf'uula bihi. Fu ngeen fekkati kuy jëf-jëfi nit lu yonent Yàlla Luut ya, na ngeen ko rey. Mais yonent bi waxul niñ koy reyee, te rey dafa bëri façon, moo amu ci woon cas. Rey leen ko rek la wax. Aboubacar dajale saxaaba yépp ñu toog, mu ne waaw, nuñ koy reyee? Yàlla yonent bi nag nañ ko rey, mais nuñ koy reyee? Saxaaba yi def ñaari xaaj. Seydina Aliou ne ko daal man de li ma gis mooy nañ leen lakk, taal safara lakk leen rek ba ñu xam. Seydina Omar ak Seydina Ousmane ñoo bokk position. Ñoom ñaar ñoom dañoo wax ne nañu seet étage bi gën a gudd ci dëkk bi wala montagne bi fi gën a kawe, ñi yéegal leen ca ba max leen ñi daanu dee. Aboubacar mu jigi mu ne daal man xalaat ak Seydina Aliou bi moo ma doy, moom laa jël. Moo tax Aboubacar ak Aliou ñoo bokk position ci góor jigéen, dafa ne bu ñu leen jàppee nañ leen taxaw. Seydina Omar ak Seydina Ousmane ñoo bokk position, dafa ne nañ yëkkati ba étage bi gën a kawe. Bu doon tey Sénégal ngay waxee neel immeuble Kébé, ñu yëgal leen ba ca kaw rek ba wax leen, wala doj ba di nekk ca Ngor. Lii mooy position Seydina Aboubacar ak Seydina Omar. Ñoom ñëpp nag ci mantuqul Quran lañ jëlee ci mafhum ma. Mantuq ba mooy lan? Alquran dafa ne falammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyahaa saafilahaa. Aaliyahaa saafilahaa jooja ci la Seydina Omar ak Ousmane ballaloo ne kon nañ yëkkati fa gën a kawe rek dëpp leen ko. Wa amtarnaa alayhim hijaaratan min sijjiilin jooja ñoom ci la xal yi ballalu ne kon Yàlla dafa leen yónnee woon xeer yi bàyyi ko ci safara, kon nañ leen lakk rek. Loolu moo ko waral. Xam nga bi mbir mi xew am na ay góor jigéen yu nekkutoon ci juróomi dëkk yi te ci mbir mi lañ bokk. Ñooñu ñëpp Jibril moo identifié seen tur, ñu bind ci seen tur, def yónnee leen xeer. Da ngay waxanteeg nit sax ci commerce ba ngay bëgg a fay te fekk te góor jigéen nga, xeer wa fekk la fa nga maasal. Moo tax xeer wu bàyyeekoo ci kaw wàcc ci jaamab Yàlla lakk ko ñaari yoon la mos a am ba àdduna bi sosoo ba léegi. Benn bi mooy Abraha mi doon jéem a tabax Kaaba ga fële ca Yaman. Benn bi mooy góor jigéen ñi. Bii mooy wa amtarnaa alayhim hijaaratan min sijjiilin. Bii mooy alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil, lu ca tegu tarmihim bi hijaaratin min sijjiil. Kon wa amtarnaa alayhim hijaaratan min sijjiil, tarmihim bi hijaaratin min sijjiil, ñaari yoon rek la am ci Alxuraan. Bii góor jigéen, kii ku doon jéem a tabax ak Kaaba.
Kon waa Jam-Jam Padaar yi, bàyyi leen seen xel de, seen kaaba boobu nañ ci bàyyi xel. Loolu gàcce bu rëy la. Réewam Cheikh Omar Fouti, ñu ne ña ngay tabax kaaba. Abraha li muy bon bon sax, kaaba ba kenn musu koo aj. Ñu ne aj, ñu ne kaaba gi gaa yi aj nañ ko 20 at. Waaye Abraha moom kaaba ba kenn musu koo aj. Dafa ne woon day màbb bi gëlee ba pare, ñu door a nag immigré sàncam bi, ñun ñu door a commencé aj. Ba muy dem di ko màbb rek, fa la ko Yàlla yónnee ay xel ñu màbb ko, mu yem ca kepp, jaaree ca dee. Kon nag yii yëpp ay leçon lu ñuy mën a jàngee ci at mi, di at mu tàng, di at moo xam ne Sénégal bu ko fàttee ti mukk. Ku ci dajeeg sa mbokk, mën nga koo wax ne ko siggil ndigaale ci kan, mu ne ki nga deele, ndax ñépp a dee. Kon nag yal na Yàlla fayal ñu leen. Sonn ngeen lool pour dajee fi, Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Ñëw ngeen fi, def nañ fi salaatu tasbiix ngir bëgg rek bàkkaar yi wat jeex. Def nañ fi salaatu tawba, def nañ fi salaatul faita, lu jege 70 kaal, tari fi Alxuraan, xale yi def fi seeni discours, waxtaan yu rafet yi fi jiitu yépp nga xam ne mënoon naa koo doyloo jiitu fi. Loolu lépp Yàlla na ko Yàlla def aw yiw, sotti ko ci seen jëmm, sotti ko ci jëmm mbooleem jullit ñi fu ñu mun di nekk. Ku fi bàyyee ko, Yàlla nga yëg ne demoon naa Kaffrine, Yàlla nga ko yëg ci sa yaram bi ci ak wér, Yàlla nga ko yëg ci ak jàmm, Yàlla nga ko yëg ci sa sutura, Yàlla nga ko yëg ci jafe-jafe boo mënoon di am di ko dàq, Yàlla na la sori. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Mënuma woon sax di jiital waxtaan, waaye dama gis ne rek temps bi dem na, te dajale nit ñi, woo leen ci Yàlla, lu mu néew néew nga waxtaan ak ñoom ci Yàlla. Moo tax rek ma profité njëkk a wax, waaye terewul nag discours yi mu ngi ci suñ kanam. Tey moom dañ fiy nekk julli suba, continuer waxtaan yi ba mu naaj, ñu door a yeewi ñëpp, ndax discours yi nekk suñ kanam yëpp door a mën a am. Xalifa bi ñaanal ñu, ñu teqali ko, tasaaroo, su ko defee aajo yëpp mën a faju. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Seck Wilane, Seck Wilane, sëriñ bi nee na nga ñëw yëkkati woy. Foo toll na nga jege si mu gaaw. Seck Wilane, xanaa nelawagul.
Alhamdulillah. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yaa biidu yaa suudu. Yaa biidu yaa suudu. Yaa urbun wa yaa ajamun. Fa'tu ilayya li axzil wirdi wa diin. Ku bëgg Maam Xalifa, defal ni ñu màggal Maam Xalifa. Yaa biidu, yaa suudu, yaa urbun wa yaa ajamun. Fa'tu ilayya li axzil wirdi wa diin. Njaaraama sunu waaji, Sëriñ Aadi amoo maas, sëtu Maam Xalifa bi, yaa nu xamal Maam Xalifa. Njaaraama sunu waaji, Sëriñ Aadi amuloo maas, sëtu Maam Xalifa bi, yaa nu xamal Maam Xalifa. Ndukumaan leer na tey, ki leeral Ndukumaan ay Sëriñ Aadi, Sëriñ Aadi, sëtu Maam Xalifa. Ana ku bëgg Seex Haadi? Ndukumaan leer na tey, ki leeral Ndukumaan ay Sëriñ Aadi, Sëriñ Aadi, sëtu Maam Xalifa. Ana ku bëgg Seex Haadi? Waa Cheikh Adi moo ni ñu Cheikh al Masaayikh maam Khalifa yaa taaru fil xalqi wal xulqi yaay kanzun wa mibraar. Cheikh Adi ne yaa beeg sariatu, yaay jiitu ko aqiqatu, yaa xam sunna, yaa roy ci Yonent bi te muxtaaru. Ku bëgg maam Khalifa defal ni ñu màggal Cheikh Adi mi nu xamal maam Khalifa ne yaa yaatu xéwal te yaatu barke, yaatu ngëneel, yaa ma de baraw fii ci ñun naa xolun wa afkaaru. Mu ne maam Khalifa yaa siiw si xam, siiw si xamle ak jubal ku gëlëm, yaa sittu yaay sitt tey suutun wa axmaaru. Mu ne sa tuusi xam-xam wal ñëw jëm ci képp ku xam, xamal na say raka ak say doom lu doy waaru. Cheikh Adimi mooy sëtu maam Khalifa bi moo nu xamal maam Khalifa. Mu ne maam Khalifa yaay xutubu, yaay xawsu, yaa xam may yu kenn amul, yaa donnu Seex donnu Yonent te doy nga yaakaaru. Mu ne maam Khalifa yaay ki am xaas bu ànd ak barki, yaa jara kañ, xamoo fi kem, yaa fi raw ku ñuul ak naaru. Mu ne maam Khalifa yaa donnu Yusufa ci may ak ngëneel ya mu am, yaa laqa xar baax ak i kéemaan yo muy taaru. Mu ne maam Khalifa mooy sët sëtaat ci Xaliil, ngay sët sëtaat ci Bakar, mooy doom Yaquba, yow maam Abdu ngay faaru. Ku bëgg maam Khalifa defal nii ñu màggal maam Khalifa. Mu ne maam Khalifa yow yaay ki am xaas bu ànd ak barki, yaa jara